Exemple, Ama lépp lu muy dugg wala lépp fépp fu muy dem, Jules Baldé war na ko mën a yëg, wala lépp lu muy dox Jules Baldé mën na ko mën a. Bien vrai que nag mag la, am na loo xamante ni kiiwu boppam la, mais li jëm ci cadre làmb laay wax quoi. Loo xamante ni maam mooy dimbale mbër mi.
Oui.
Parce que am na loo xamante ni tey say fekkee mbër mi dafay taxawee. Maam carrière làmbam pour mu gàtt comme bonjour. Parce que am si yenn milieu yoo xam ne mbër waru fa fréquenter. Am si yenn endroit yoo xam ne mbër waru fa dem. Am si yenn heure yoo xamante ni mbër waru koo dox ba yenn heure yooyu noonu. Te nekkul loo xamante ni lu am importance la pour man, sama xalaat bu gàtt.
Très bien.
Nit ñi nga nekkal da nga leen di déggal, jox leen bopp. Parce que nit bu nekk ak moom ba pare te joxoo ko bopp, joxoo ko lu moom, kon ànd boobu amatul sens. Parce que nit soo nekk da nga ko war a déglu, jox ko nopp, nga xool li ci baax nga jël, lu ci bon nga téye ko.
Nga teg.
Nit des fois di nga def loo xamante ni da lay wóor ni lii nii sax arrangé la, mais di nga def ngir sa nit. Ngir sa nit nga moo tax nga koy def quoi, pour rien que rek mu bañ a, parce que nit ki ngay àndal tamit war na mën a gis sa moom, du xaalis bi kese, mais war na mën a gis xam ne kii kat ku ma déggal la quoi. Te man jàpp naa Ama Baldé ak Jules Baldé, Ama ku déggal Jules Baldé la. Parce que moom ay waxam du wax sax sama grand, sama papa lay wax, sama papa Jules Baldé.
Très bien.
Waaw, ñun gën a xam nga recasé wu waat, gën a teguwaat ci yoon wi, moom loolu laa gis quoi comme staff.
Nandi Fall, lan mooy saf mbër?
Abou Ndour.
Waaw.
Làmb dañ koy sport wala làmb sport tuuti la si. Staffu mbër, man pour man day dab mbër.
Da koy dab.
Waaw.
C'est-à-dire?
Ku mel ni Siteu, staff da ko dab. Des fois di nga jógandoo daanandoo. Staffu mbër bu compétence munoo ko am si mbër biy jóg, da lay dab si biir làmb. Bu xaalis bi yokkoo, di nga xam ne yow mi sa xaalis yokku na, nga wuti ñu la tane. Maanaam mbër départ sa biir koñ mooy sa premier staff, ñu jàppale la. Ndax làmb noonu lay doxee quoi, làmb du sport. Ndax bu doon sport kii, làmb sport bi tuuti la si. Ndax làmb sëriñ bi da lay wax bu jël combat bi baaxul. Staff bi même bu la waxee ne combat bi baax na, sëriñ bi ne la combat bi baaxul, da ngay bàyyi combat bi.
Ah bon? Su la sa Exemple ah.
Non, ñun mbër yëpp. Kër bi mën na la wax combat bi baax na.
Waaw.
Sëriñ bi ne la combat bi baaxul, doo ko jël. Comme làmb du sport. Sport tuuti la si.
Kon c'est-à-dire que Sëriñ bi nga gën a xaw a jox nopp.
Làmb sëriñ bi lañ gën a jox bopp.
Waaw, man mii di wax ne dogo mën a dem mbër sëriñ, sama benn combat bu mu mujjee daan, bu ma mujjee daan man. Sëriñ xoolal na ne ma combat bi baaxul, ma jël avance bi.
Non, yow xam nga boo déggee yow mën na la dal, d'accord naa ak yow. Waaw, bu dee 100 mbër lañ, 80
90 yëpp, waaw. Exemple quoi.
Sëriñ bi la ñuy gëm quoi.
da ngay Waaw, soo da ngay kii, waaw.
Yaa ngi dégg, mbër da ngay contacter mbër ne ko su combat yaag diw laa bëgg, mu ne may ma 2 jours.
Waaw.
Saa mu ne staff waxtaanul ak staff bi de. Sëriñ bi lay xooli combat bi ba xam baax na. Comme moo lay wan ne staff.
Sëriñ si am na si doole, sëriñ si ngeen gën a jox bopp ah.
Waaw, moom la gars yi gën a jox bopp. Léegi boo déggee man staff mbër day dab mbër, bu xaalis bi yokkoo mën nga wuti beneen staff bu la xam ne mbirum ku lay dajee sa mbirum xaalis encadré la.
Mais lu tax ngay lié staff ak xaalis? Mu staff xaalis la.
Non, staff mbër moom boo bëggee dégg dëgg, boo déggee staff mbër, ci encadrement la, xaalis bi yokk foofu la staff.
Kan ak kan la war a ne si staff? Lan ak lan ak lan ñoo war a composer staff mbër?
Mooy bu dee mbër, dama ne mbër ñii lay àndal, bu dee ñooy staffam, mooy ñoo xam ne ñi lay déglu, lay gën a déglu, mooy encadrement bi koy doxal wàllu mystique première. Deuxième bi Mooy numéro un, moom la gën a gëm.
Kookoy numéro un. Waaw.
Mbër boo gis moom la gën a gëm.
Waaw.
Deuxième bi.
Waaw.
Ménagère bi dina ko déglu ne ko dama jëlee avance, ménagère bi da koy woo. Troisième bi mën na nekk benn magam wala benn kiiwam bi ko jege, mu ne ko nangam lañ ma fay, mu ne ko na la yokkal.
Agent quoi, agent bi ah.
Waaw, agent.
Attends, attends, attends.
Kër si amul benn mbër laa la wax.
Lamine, Léegi
Non, man mii man non, dama ne amul benn mbër bu ñuy wax combat, rarement nga koy gis, waxuma la amul nag, rarement nga gis mbër bu ñuy wax combat rek nga ne xaaral ma woo sama kër si, sa combat dana taxaw ba nga jot avance, kër si bi doot ko yëg.
Coach yi doo koy.
Waaw.
Loolu ñàkk a jox ko.
Non, moom laa la wax, moo ne dama lay làmb sport bi. Non, li ma lay wax noonu, mbër yëpp moom la ñuy dund, buñ ñu naxantewul.
Buñ ko waxee.
Da nga ma wax mbirum staff, ma ne ko staffu mbër day dab mbër. Mbër mën na dem ba xaalis bi yokku nag, mu xam na ni gars yi promoteurs yi songo doon nañ ko. Foofu nag boo muusee da ngay ne tekk. Day laaj diisoo.
Kon daal mystique bi un préparateur mystique bi quoi, mara bi un, après manager bi, coach bi ah, ñooñu.
Waxuma loolu ba loolu nag taxul mu baax. Da nga ma wax mbirum staff, ma ne loolu taxul ma moo baax de. Waaw, mbëri noonu la ñuy doxee.
Noonu la ñuy doxee.
Mbër yëpp noonu la ñuy doxee. Siteu ba mu nekkee Dionewar, ba mu nekkee da grand kii Caaroy jàmm gën, Mu xam ne ni carrément niveau màgg na.
Jàmm gën.
Dafa jël ay nitam yóbbu leen ñu tukki, dellu Dionewar. Ay nijaayam yor ko. Xam làmb. Li lay woon loolu mag sama ay nijaayam ñooy dogal bii waaj fa lay waajee ñëw. Ba mu ko gisee loo si gis.
Ay changement.
Changement am na.
Très bien.
Staff Siteu lu si gën a am doole mooy côté ginnaaw gi.
Côté ginnaaw bi, très bien. Moustique, lan mooy staff mbër, staff mbër ak lu koy composé?
Waaw, staff moom, comme ni ko gars yi waxee rek, man damaa jàpp ne staff moom kër yi nga dëkk fa la njëkk a départ quoi.
Sa kër.
Sa papa, waaw, man loolu laa jàpp quoi. Sa yaay, sa papa, après si mbedd bi nga si koy ñëpp jàmm. Man ñi may àndal muy wax mel nii ak njool, saa amee combat duma woo sëriñ, mosuma am combat di woo sëriñ.
Musu am combat.
Di woo sëriñ na nga ko xool ma combat.
Naan ko ah bon.
Dama yow Mouhamed mii, non non dama non non woowu ma kenn.
Yaa kii mooy waxoon ñu may la 2 jours.
Kala.
Yaa professeur Mané.
Non, Professeur Mané moom.
Professeur Mané.
Non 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 bu dee gaañ gaañ bul wuy ma.
Kooku koo xam C'est xam nga 2018.
Wuy ma, wuy ma ko, waaw, xam naa ci dara ne dara ëmp ma si.
Non, professeur Mané avance ba mu ñëwee laa ko jël.
Non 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 non.
Ko war a bëri 2018, Abou Ndour ko war a bëri 2018.
Waaye combat boobu.
Mu dem ba combat de 2 jours, mu ne moom daa blessé, moom si wax professeur Mané.
Barke Yàlla.
Jour signature mu ko génneel ticket yooyu noonu, ticket 1500 la woon. Jour signature bi passé, man dama ko génneel ticket yooyu ne ko moo nii. Moom xawu moon quoi, mais man xamoon naa ko bu yàgg. Moom moo doon wër fu nekk naan musique maa ngi musique combat combat boobu talu ma ko sax, maa ngi si yeneen. Man talu moon làmb, léegi laa tal làmb nii.
Et puis Moustique nag gàtt naka daan nga mbëraan, parce que moom su ma jubul si ñaata 25 combats, benn de défaite la ci amoon.
Waaw, benn defet la maa ko jox deuxième défaite bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na fa yem.
Yow yaa ko jox
Su bëri toog waa Caaray, Yàlla ko Yàlla may ndam, ndax borom baax la quoi. Moom sooy bëree moom làmb da koy may buzz quoi. Man xamoon naa maa ko mën. Wax ci day métti nii Non, xam naa man maa ko mën.
Xamoon nga ne yaa ko mën.
Ah, yaa ko daan.
Booy yi nekk fi di baax di xoolal Abou Ndour.
Moo ko daan ah.
Ah, Abou Ndour.
Waaw.
Abou Ndour.
Waaw.
Koo dàq mu daw.
Li nga booy yi.
Koo dàq mu daw ba mu yàq combat am.
Booy yi. Booy yi.
Booy yi ngay gis nii di lambi lambi si lamb yëpp.
Waaw, lu tax nga naan booy yan booy? Lu ka ku muy ta booy?
Non, Xam nga ñun tey jii. Ñun tey jii.
Waaw.
Ñun Yàlla def ni am nañ 17.
Waaw, léegi dañuy ñëw si kanam mais léegi staff bi ñu jeexal loolu, après nañ ñëw. Ah, booy yi ngay wax ak booy yi di leen kii noonu, staff mbër nga ne lan ak lan ak lan la balaa ñuy jàll.
Man ñi may àndal ñooy sama staff.
Ñi ngi àndal.
Waaw.
Mooy ñan? Mooy sa copain yi.
Muy Ahmed, Ndiol, Ibrahima Kane.
Ñooñu ay lan lañ? Say copain lañ, say copain lañ quoi.
Yaa Xaadim. Ñooñu ñooy sama staff. Soo amee combat dama ne woo ne kii ak Ah.
Xaadim Mbaye, Xaadim Ndiaye. Xaadim Ndiaye.
Non, pas Xaadim Ndiaye, Xaadim.
Ah, Xaadim.
Xaadim.
Say copain yi quoi, ñi nga foo ndool.
Samay xarit May àndal ñoo xam ne dañuy ànd ak yow, ndax yow soo amoon problème tey ñoo la njëkk a taxaw.
Ñooy say saf.
Mu métti ñoom, affaire dafa méttoon si man, làmb daa méttoon si man.
Ok.
Ñoom ñoo taxaw di ma jox lekk, di ma jox naan, di ma conseil naan ma def, di ànd ak ñoom entraînement.
Waaw.
Laa la wax de.
Waaw.
Ak Cheikh ma ca Fatick, Cheikh coach ba ca Fatick.
Cheikh.
Waaw, waa Fatick.
Kon sa coach a ngi Fatick.
Waaw, moo ngi Fatick.
Moo lay jox ay directive yi nga war a def ak.
Moo may jox. Ba ma combat bi dama desee 4 jours, maa professeur Mané daa jóge Fatick ñëw. Moom rek moo ma doon entraîné. Te entraînement ma entraînement tamit gis naa ko, Cheikh Diouf moo ngi ko Fatick, yor fa salle bu mag. Waaw, ñooñu laa toog waxtaan ak ñoom, ñu ne ma combat bi lii ak lii nga koy bëree. Lii ak lii jël ko, ma jël.
Ñooñu ay lan lañ? Ay ah, mooy sa coach nga ne.
Ah.
Ancien mbër la wala coach?
Non, am na ko xam ne ancien mbër la, Ndiol ancien mbër la, Tafa boobu ancien mbër la, Xaadim ancien mbër la. Demee daal ki may àndal mooy coach bi, mooy football bi. Waaw, Cheikh mooy coach, moom loolu mooy entraînement physique naturel la lay andil. Ñooñu laay toog wax ak ñoom ba pare, ñu ne ma lii ak lii, ma déglu leen te du ma dëgërante ak ñoom bopp. Su ne ma jël combat bi, ma ne ma jël ko, dama koy jëli.
Nga koy jël.
Kii day bataille soxla, man soxla ma ko, Zarko laa soxla. Voilà.
Mën nga ma fu ne Non, grand, man wax moom.
Pour mu xam ko quoi man.
Ñu waxaguñ waxu bëre.
Waxuñu waxu bëre.
Ñu koy waxu saf la.
Non,
Moom kay dina si ñëw.
Mais
Ala kulli haal ñi war a bëre fii xam nañ leen.
Non, non.
Yow ki war a daan moo raw.
Wuy ma.
Tëdd fi laa daan.
Wuy ma.
Tëdd filam.
Waaw.
Wuy ma.
Waaw.
Man Zarko laa soxla.
Yàlla na ko Yàlla jàppale mu nekk. Xoolal. Moom mii mi wax ay waxu staff. Combat yi mu bëree yëpp ay tegtal la koy bëree. Te li muy ñëwee làmb heure boobu, bu dee sport ngay def, moom bu dee day bàyyi ba mbër ba dugg. Ba ñuy waaj a bëre lay ñëw, du bàkku, du def dara, bëre. Moom noonu lay def. Barki Alxuraan, day bàyyi ba xoolal loolu, bu dee loolu rek tegtalu làmb la, moo lay wan ne moom 100% loolu la gën a gëm.
Maa professeur Mané léegi, maa professeur Mané.
Bu dee moom professeur Mané.
Professeur Mané may bëri bu ko njëkk a ñëw.
Ñëw na bu yàgg, moo la njëkk ñëw. Ba mu ñëwee ma xam ci ginnaaw la làqut.
Man de maa ko njëkk a dugg. Parce que maa ko njëkk a dugg l'essentiel,
bagage am moo la jiitu làmb man maa ngi si stade bi. Bagage professeur Mané moo la jiitu si stade bi. Yow da nga doon xaar ba nga ñun ba ñu ñëwee. Moom moo la jiitu bagage am, moom mu nekk ci biir stade bi. Di la xaar nga dugg si.
Tegtal la woon quoi.
Yaa ngi dégg, ndax moom ci noonu lay liggéeyee. Day bàyyi ba mbër bi dugg si ay 6 heures 7 heures mu door a ñëw. Su ñëwee du bàkku, du ni saba, du ni dara. Yaa ngi dégg, moom comme moo lay wane moom 100% am na lu mu jiital. Comme bu ñu naxante ñun ñëpp.
Mais bàkku Du nekkul obligation ah.
Du bàkku. Non, waan du bàkku.
Waaw.
Du def dara.
Day ñëw rek.
Day ñëw.
Samp cumukaayam.
Day bàyyi ba mu adversaire am dugg.
Mais si la am 14 victoire ak 3 défaites.
Waaw, jàmbaar la, mbër kaamil la. Du ma ko nit moom.
Sooy bëreeg Zarko damay teel a ñëw.
Non, déggu ma.
Sooy bëree kan?
Zarko su ñëwee sama avance.
Yow yow grand, benn adversaire nga ba bu ñu naxante man du ma la jël, Zarko du la jël.
Si 14 heures dinaa ñëw. Naa di téeméeri ndënd.
Professeur Ndiol Waalo nga fa mën a jël.
Téeméeri ndënd. Yow kii
Ah loolu nag, ah det ku dugg Grand Yoff nag daan professeur Mané nga ne ay loolu moom loolu.
Ndiol waa déggu ma, jàmbaar la, daan na fa ñaari mbër.
Waaw, Du professeur Mané sax ak serpent.
Serpent laa njëkk a daan.
Daan na fa ñaari mbër.
Waaw.
Si 3 mois ma daan.
Daan na fa ñaari. Professeur Mané daan nga ko avec la
Kii xam nga tax mënu maa wax ak moom. Kii Dame Junior mujjee daan, te Dame Junior sama booyee ko daan mengu mboor.
Muy yéen.
Kon kii aw mooy waxam, kii taru ma ko moom daa jàpp na may bëre moom. Bëri Zarko laa soxla.
Yow man yow yaa man li ma am si combat da nga ko am ngay wax.
Waaye yow xoo, mais maa la bëri victoire.
24 Combat la
Attention ah, dinañ ñëw si, dinañ ñëw de.
Am naa
Man yor naa seen palmarès.
Bon, yow.
Yow sa défaite moo ëpp say def victoire.
Man 24 combat la am, comme yaa ngi yow réere nga ma.
24 combats nga am nag.
Yow réere nga ma. Man 6 défaites la am.
Bëriwuma ak yow nag. Dégg nga, bëriwuma, Zarko laa soxla.
Comme ngay wax tëkkale sa bopp. Yow comme yow Man wallaay man maa la bëggul.
Zarko laa soxla, man soxla Man Zarko.
Laaj nga ma yow boo interview man musuma wax si yow.
Yow xale ngay bëre.
Yow yaa may Soo bëggee léegi ma tegal la.
Xale ngay bëre.
Man bëriwuma
Est-ce que gis nga ñu Nandi Fall bëree adversaire yi mu bëreel ci côté
Man dama bëreewul ak yow musique, man dama bëreewul ak yow, man nii.
Man dama xam
Su ma neexee léegi léegi, barki Yàlla, su ma génnee woote jël avance.
Loolu.
Comme nag aw ma problème boobu.
Xam naa ñu am problème boobu.
Waaw, non, da ngay déglu musique.
Ñun problème dañoo ragal, ñun bëri ñooy ragal, ñun bëri ñooy ragal.
Soo bëggee dégg Yow maa ngi yow si làmb, tagguma sama bopp, waaye maa ngi yow si làmb, bu ñu doon teg ki gën a jeex si làmb, maa la gën a jeex si làmb nii.
Ñemewuñ ñu.
Champion nga nag.
Waaw.
Wante yow combat yi ngay bëre ak man combat yi may bëre du ñu benn.
Yow koo mujjee bëreel?
Yaa ngi dégg, Dame Diop man su ma ko jëlee.
Koo mujjee bëreel?
Jëlu ma ko pour kii, yow ma ko waaye taxaw, yaa ngi taxaw.
Waaw.
Dama ne Dame Diop su ma ko daanu avec la manière bàyyi bëre. Amul ma benn njëriñ lu wax ma jël ko. Baye Ndiaye ki mu woo jox la avance.
Yow soo ma jëlee maa ragal.
Est-ce que Jël, waaw, bëriwu ma ak yow.
Soo ma jëlee maa ragal. Voilà, mais bu wax rek xam nga soxla ma sax, Zarko laa soxla.
Waaw, boo jëlee man daal, boo jëlee Ndiol Waalo.
Yow ñemewo ma yow.
Ndiol Waalo daal boo ko jëlee, boo ko daanee maa ngi.
Ñemewo ma.
Mais lu tax lieutenant mbëri léegi di teg seen lieutenant?
Teguma benn lieutenant, man xaw ma lieutenant affaire yooyu.
Man rek maay bëri mbër daan ci écrit benn mbër ñëw ñu joxal ma avance mbër ma jël ko.
Waaw, yow jàmbaar.
Kii ku ma jox avance su Zarko ak moom ma boole ko si benn fan.
Est-ce que attan nga coow Zarko?
Maa leen
Burki Zarko.
Eh, bul waay, bul tudd Zarko nag waay.
maa ëpp coow fuuf. Man fu Caaroy laa dëkk. Caaroy gaar, xam nga Caaroy gaar laa dëkk. Caaroy gaar, xam nga Caaroy gaar maquette ba fa laa dëkk.
Maa la ko gën a xam sa dëkk baay, maa la ko gën a xam.
Yaa ma dégg? Non, xam nga ne man Caaroy géej ngeen yaakaar laa dëkk, dëkkuma foofu ndax sa mbër bi may bëri woon sa Caaroy géej. Man dëkkuma Caaroy géej, Caaroy gaar laa dëkk, Touba Caaroy.
Maquette ba de moom dama ko ragal moom.
Voilà, foofu affaire banditisme ak ay affaire yooyu noonu fa la njëkkee.
Non, dépassé.
Affaire am fit laa la, affaire am fit laa fa la njëkkee.
Waaw,
Voilà, fit laa la fa la njëkkee. Voilà, yooyu fa la njëkkee.
Waaw, jël.
Mais ñoo jël lépp denc ko man damaa mën a bëri pur et dur.
Doyen nga, bul communiquer yooyu.
Eh, man damaa mën a bëri pur et dur.
Waaw, yow nangul naa la ko.
Ma duma la daan la. Yow ñemewoo ma.
Waaw, jërëjëf.
Yow wàll bi nga sax maa la ëpp supporter.
Man de ñi ma bëree bëree woog ñoom nga ne.
Yow xanaa dëggu ma yow.
Man
Yow waa dëggu ma yow, soo ma bëree yow su nekkee wàlla ma dina am une seconde, Yàlla naa dee.
Ah.
Du am une seconde, dama lay fekk attaqué la dóor.
Yow professeur Mané, boo tegee combat bi dàq la ngay daw.
Waaw.
Ngay daw, waaw, ngay daw ba mu yàqu combat See tegal combat bi.
Ku daan?
Mais du laajte ku dàqaat rek yooyu de.
Ku daan?
Ku daan la ñuy laaj.
Ki
Man li ma ko waxoon.
Ku daan la ñuy laaj.
Professeur Mané li ma ko waxoon dafa bëriwul yoon.
Yow fexeel andi ko yow.
Lamb.
Eh, fexeel yow, eh yow fexeel Ah.
Daf ko indi nga daan. Daf ko indi nga daan.
Yow def ko nga andi ko yow. Andi na fi serpent ma daan ko. Mu andiwaat professeur Mané ma daan ko. Yow andi sa bopp.
Champion nga.
Andaale Zarko, man jox dama laa nangu sa champion.
Waaw, daan Ndiol Waalo ba pare. Bàyyi ma jox la non sama deret nag, boo ko daanee nag. Ndiol Waalo mooy sama deret si làmb.
Waaye amu mooy sa deret.
Ñee sama kii, Ndiol Waalo.
Eh, amu mooy sa deret.
Bàyyi.
Ah, ñaari.
Mu waaw, mu yóbbu Kër Massar.
Eh, ça va, ça waay.
Wala dëgg.
Yaram bi tàng na de.
Eh booy ñii wa tàpp kii ragalul.
Day doore de.
Kii ragalul. Saa boo xam ne ragalul.
Saa bokkal day doore de.
Bu si lamb yàggul, wax dëgg.
Barki Seydina
Am na droit ñi war ragal ay tappe lañ, kii ragalul.
Grand bi moo may sens.
Waaw.
Barki Seydina grand bi moo may sens.
Li ban ko waaw, mais combat bi mën nañ ko xool ñëwaat ah.
Waaw.
Combat sa bo kii la, musique la.
Musique la.
Ak prof.
Waaw.
Da cee ëppal de trop parce que yegg nañ ko foo xamante bi ni dugg na ci pièce boo xam ne mënu cee rëcc. Ba pare nee naa la ki muy bëreel day bëre ci ay contre kele. Ba pare nee naa la xeex bi bu amee da ngay gis combat bu gaaw, parce que ñoom ñaar ñëpp dama leen a natt ci ay combat, ci seen combat yoo xam ne bu adversaire bu defee combat rapproché day gaaw. Moo tax ma ne la combat bi mënul yàgg. Moustique nag réussir na lu moroomam yi réussirul, parce que kii ba mu gëjee daan war naa mat 10 ans wala 7 ans. Kon waaw, 10 ans wala 7 ans ba ko Noiro di daan, loolu ay avant 2016 la, avant 2015 sax, loolu du tey. Kon Moustique, waaw, kon Moustique tey bu mënee ñëw daan ko jël bu leer naññi, wax dëgg Yàlla Moustique nan ko joxaat cëram ci làmb. Ba pare day continuer di mobiliser ci làmb, kon nan ko jox ay moroomam Xaadim.
Ñen ñooy ay moroom Moustique?
Moustique war naa mën a bëreeg ndigal bu école de lutte Balla Gaye.
Combat la.
Moustique war naa mën a bëreeg Gamou Gueye.
Combat la.
Moustique war naa mën a bëreeg Modja bu Yoff. Moustique mën naa bëreeg.
Waaw, moom nan ni nga ne lii li saa waay bëre baaxul.
Yow ku bëreeg soq daan ko.
Wallaay daa
Zambala daan ko, kii da ngaa xool.
Waaw.
Mais Alaaji Abou kii champion la.
Waaye kii daa baax Man Palmarès bu riche laa am.
Maa ngi ñëw si carrière am, maa ngi ñëw si carrière. Bëri na, bëri na.
Amaana booy na am nañ xaalis, ñooy lekk si xaalis si làmb te lekkuma làmb si xaalis.
Est-ce que yow dama la wax doo champion?
Non, waxuma loolu, mais yow li ngay imposé sa bopp.
Yow doo Champion.
Yow li ngay imposé sa bopp. Yow si Dame Dior nga mujjee bëre, Dame Dior sama booy ko daan meng mboor.
Bu ma natt Mbengue Mboolo dafa daanu Dame Diop avec Dañoo Mbengue Mboolo moom Dame Diop ay point la ko gagné.
Ka la jox victoire? Ka la jox victoire? Yow Dame Junior, yow da ngaa
Dame Senghor ay seconde laa ko daan.
Da ngaa daan.
Dame Senghor man du maag moom si Fii laa toog ne leen Dame du maag moom.
Yow nag su ma jàppee, yow su ma jàppee yow su ma jàppee ay seconde laa lay daan yow. Yow su ma la jàppee yow ay seconde laa lay daan yow ay seconde.
Saa
Du maag moom.
Zarko moom maa ko
bokkal day li ko jaaxal mooy saa moom nee na dañ ko saa nag mu ngi si 11 combats ah saa mu ngi si 9 victoires ak une défaite ak benn sans verdict.
Macha Allah.
X9 moo ko daan. X9 nag mën na daan ku ne ah. Waaye sans verdict am bi diggante la ak Ndiaga Thiam bu mu daan ku mel ni ku mel ni référence, daan ku mel ni Boy Sine 2, daan ku mel ni Melax, daan ku mel ni kii Jomaay, daan ku mel ni Lamp, daan ku mel ni Robert Diouf numéro 2, daan ku mel ni Thiadoum 2.
Bu nekk Guédiawaye.
Vraiment muy par boo xam ne ba pare nag aussi comme li dal Nandi Fall, parce que musique sax du ma koy faral di gis man personnellement lu bëri, mais lutte simple bi mbapat yi moom da ciy ñëw. Waaw, moom day dugg sax si àll bi, si région yi di ñàkkante bu baax. Saa boo xal déjà palmarès bi noo ko gisee ak adversaire yi?
Mais sant Yàlla rek grand. Xam nga di ñaan Yàlla suñu borom may ne ko grand bi laa bëgg mu may ma sens.
Grand bi ah.
Dama ko ñaan ci njekk.
Ci njëkk ah.
Ci njekk.
Waaw, Macky Sall dafa ne woon.
Buuxantewu ma.
Waaw.
Wax ma wax ju ñaaw, xasuma ko.
Waaw.
Dama ko ñaan ci njekk. Defuma ko yeneen booy bëri lu ñuy def.
Burle woo père.
Grand, dama ko ñaan ngir Yàlla mooy ma sens ci làmb. Dama la ko ñaan rek. Yàlla rek tax nga may ma sens ci làmb.
Xam nga
Parce que Nandi Fall Nandi Fall.
Naan nga ndami faral. Grand, man dama lay ñaan sens rek parce que parce que grand man dama sonn, dama làmb dama sonn ci booy yi.
Dafay baax
Booy yi ñëw na ma saa kañ ngay am combat, saa kañ ngay bëree. Noo yàkkam sa làmb. Sama koñ dama ne du ma sax génn te man am naa grand yoo xamante ni tey ñu ngi taxaw uniquement pour jàppale ma ci làmb.